Karim loolu la invité.
Kanam xum xàkk lépp mën naa ne de.
Karim de Mooy copain ça man ko
Gënal ci waxi Karim. Jëlal sëñ Abdou.
Sëñ Abdou.
Sëñ Abdou Bara Dolly leen invité.
copain ça. Ayca.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, sëñ Abdou.
Maa ngi lay fay di nuyu la population de Touba. Di nuyu Amadou Ba, sunu coalition la jàmm et la njariñ, jàmm ak njariñ.
Jàmm ak njariñ.
Di nuyu waa Touba, di sant du jekk amu ci ne sabote pas la coalition.
Jeeg jàmm.
Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm population Touba.
Waaw, ñu ngi lay fay. Abdou, démb dañ laa Sëñ Abdou Mbacké Balla, démb dañ laa gis ci 7TV, ñu invité la fa, ñu suivre la nag.
Sëriñ Abdou.
Dëgg Yàlla nga am ay kàddu yoo fa jóge, nga ne ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko mooy sa nawle ci li nga xam ne rek moom moo di politique.
Politique, politique.
Mais yow, Ousmane Sonko, yéen ñaar nu ngeen mën a nekkee? Ousmane Sonko dafa am coalition bi ma bokk muy Pastef. Yow nag nga ñëw ni yow parti boppam.
Dama man aussi dama parti.
Yow ban parti nga am?
Sama parti mooy sama parti.
Ban parti? Sa parti na mu tudd?
Sama parti, tur bi dinaa ci ñëw, mais c'est pas intéressant pour le moment. Li am solo mooy am naa parti. Yow xam nga ko, parti bi, sama parti.
Déedéet, parti amoo parti, yow da ngaa bokk ci parti.
Yow xam nga ko. Non,
Man xam naa sa parti.
Déedéet, da ngaa bokk ci parti.
am naa parti. Dama bokk ci coalition.
Waaw, da ngaa bokk ci coalition boo Waaw, ban coalition nga bokk?
La coalition laa bokk. Coalition jàmm ak njariñ dafa am ay parti yu dajaloo. Man chef de parti laa.
Su ko daa dugg fu neex ba ko.
Chef de parti.
Sa parti nu mu tudd? Sa parti nu mu tudd?
Turu parti bi waaw kii laaj ñu
Waaw kay, loolu laa bëgg.
Sama parti mooy sama parti.
Nee nan la tudd? Yow sa parti bi nan la tudd yow?
Yaa ngi dégg? C'est pas important.
Déedéet, xam nga déedéet, ah kay déedéet, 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 xam nga déedéet, déedéet, xam nga yow déedéet bu livre rouge de xaaral.
La coalition est intéressante. Man damay jiital coalition bi parce que ñëwuma ñëwuma pour def sama promotion parti.
Déedéet, déedéet, pas coalition déedéet, da nga ni déedéet.
Promotion coalition bi moo ma indi. Wala déedéet? Promotion coalition moo ma indi.
Waaw, sëñ Abdou, da nga
Léegi
Bëgg sëñ Tuubaa, bëgg sëñ Tuubaa.
ni xaaral, da nga ni déglu ma, da nga ni
ma dimbali la.
Parti bëgg sëñ Tuubaa la tudd.
Ousmane Sonko, xaaral, bul jaxasee
De
Bëgg sëñ Tuubaa.
son yi bu xaaral.
tuddul noonu de.
Da laa laaj ni la Ousmane Sonko, nga ni Ousmane Sonko mooy sa nawle ci li nga xam ne rek moom moo di politique.
Mooy politique, waaw.
Ousmane Sonko warta mën a nekk sa nawle parce que Ousmane Sonko fi mu jaar yow jaaroo fa.
Ah kay, ah kay.
Léegi nga ne am nga parti, sa parti nan la tudd? Loolu laa bëgg xam.
Bëgg sëñ Tuubaa.
Sama parti bëgg Sëriñ Touba, sopp Sëriñ Touba,
Mi ngi tudd?
Waaw, wax dëgg Yàlla,
naw Sëriñ Touba. Ku bëggul Sëriñ Touba, bëgguñu nga bokk sunu parti.
wax dëgg Yàlla, ñun ci
Bëggoo cee
Loolu mooy
lañ bokk.
Non, xanaa tey kaay ma fàttali
li nga xam mooy li am solo. May ma may ma ma yegg nag.
Waa léegi ñëwal.
leen sa turu parti, nekkal fi askan wi.
Non, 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 non.
Noonu.
Nekkal fi askan wi.
Waaw, mu nekk mu Sëriñ Touba bu nekkal askan wi.
Waa moom la sa parti noonu
Waaw,
Ku fi nekkal askan wi keneen.
la tudd.
Waa ñëwal.
léegi fàttali na la ko.
Bu ma nee bëgg Sëriñ Touba, sopp Sëriñ Touba, loolu mooy nekkal fi askan wi.
Waaw,
Waa ñëwal ba tey léegi. Waa léegi
Waaw, dama da ngeen ko wax ni ma wax ko lu leen.
Lii de fii la bët yem ñëw ba ci
léegi naw
Merci.
plateau fàtte sa turu parti.
waa waa
Soxna si, il faut poser question tranquillement. Ousmane Sonko, man ak moom chef de parti, chef de parti, ñaari chef de parti,
su ko mënul rek nga quitté plateau bi, ñi dañ lay respecté rek.
Déedéet, mënoo leen, déedéet, mënoo leen a bokk.
les deux chefs de parti. Déglu ma rek.
Bu Ousmane Sonko bu ko fi tudd, waxal sa bopp.
Mu am base Ziguinchor, ma am base Touba.
Yow ban base nga am? Base Touba
Moom Tuubaa
Touba.
Cheikh Thioro Mbacké moo ko moom.
Cheikh Thioro sama rakk la,
rakkam la,
Waaw, déedéet,
sama rakk la,
rakkam la.
mais amuñu affinité, moom amuñu affinité, wax nga ko démb.
sama rakk la. Non, sama rakk la. Léeg-léeg man maay wax sax ne wooteel leen Cheikh Thioro, jàppale leen ko, parce que élection yi sax looloo tax ma bàyyi ko département bi, dem national.
Ah,
Ma dem national pour bàyyee Cheikh Thioro parce que sama rakk la.
déedéet, déedéet, déedéet.
Du ma xëccoo moom, du ma xëccoo sama rakk.
Ah d'accord.
Amadou dane ma ne ko mënoon naa gañe Touba, Touba yëpp mën naa koy gañe,
Waaw,
Kan yow mii?
mais du ma ko def. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko c'est parce que Cheikh Thioro dama ko rus, sama rakk la.
Démb waxoo déedéet, démb waxoo loolu. Démb man dama laa dégg dama
Tey laa ko wax, sama waxi démb ak sama waxi tey bu leen bool. Tey laa wax lii, da ngay mën a jàpp ci lii, mënoo ko nga ba waaw respecté.
mais il faut que respecté na Mbàkke la sant.
Mbàkke laa sax, bëggoo Sëñ Tuubaa.
Waaw, bëgg sëñ Tuubaa.
Yow taxawaay bi nga taxaw, bëggoo Sëñ Tuubaa, parce que bu dee da nga may dingat sa Sëñ Tuubaa, bëggoo Sëñ Tuubaa.
Dalay freiner de, day wax loolu pour freiner la.
Ah, yow it bëggoo sëñ, yaa ngi bëgg a bañ sëñ,
Non, non, moom ah yow nag mënoo fi toog te duñ la poser question.
Wax dëgg,
bëggoo Sëñ Tuubaa.
Ku wax nga accuser ko.
man mi ma lay jàppale, man Mbàkke yow laay jàppale,
Ak yow it da ngeen di mën a ànd si li may wax lu ko mooy ma xam ni waa kii ku bëgg Sëñ Tuubaa ji.
man yow laay jàppale, man yow laay jàppale Mbàkke.
Waaye yéen
Gedd plateau rek nga mën doo fi geddee tey de.
Déglu ma rek yow, danga xam nga dangaa ñëw.
laaj ma laaju ku bëgg Sëñ Tuubaa, yow laay déglu.
Te plateau yi ci jigéen ñi.
Xam nga démb dangaa ñëw, démb da la laajaat. Xam nga coow li dafa fay.
Coow la.
Coow li fi amoon temps yële nga bëgg ko fee indiwaat.
Walla
Mooy coow li nga xam ne rek moom la Cheikh Omar indi.
Coow lan la?
Cheikh Omar li mu fi wax de, xam nga keroog fàtt na, xam nga nit ñi fàtt nañ ko.
Bëggul Sëñ Tuubaa, bu ko fi tudd.
moom tudd ko woon sax.
Mais
Bëggul Sëñ Tuubaa, bu fi tudd, bu fi tudd ku bañ ku bëggul Sëñ Tuubaa, bëggul Sëñ.
yow nga ñëw di wax ci affaire li nga xam ne
Waaw, dama koy indi parce que loolu il faut ñu fàttali ko.
danga ni nan ko dàq.
Waaw, dañ ko war a dàq parce que bëggul sëñ, bëggul
Yow
Sa grand frère bi convoqué nañ ko tey, Modou Bara.
sëñ, bëggul sëñ.
Yéen daal bu ngeen invité sëñ bi ba mu ñëw ba fii, réalisation yi muy def Touba ngeen war a wax.
déedéet, ah déedéet, ah réalisé.
Réalisation yi kii xam na, kii xam na.
Sëñ bi day may ay moto pompe, ah sëñ bi day yóbbu ceeb ak diw ci néew du doole yi, loolu doo ko laaj ci loolu.
Waaw, dama may moto pompe, yóbbu ceeb ak diw, bindal, bindal, laaj ma ci ceeb
Social.
Waaw, day def social
yeeg diw yi, macaroni yëpp
Duma ko laaj leen, man dama ko seetaan démb, jël sama temps ci moo
ak macaron ak yëpp.
dama koy jënd.
Di joxe.
Ak diwlin ak
Vermicelle.
Xam nga yow yaa nga yow da ngay yàq waxtaan parce que yow saa Touba nga moom saa Touba bu def loolu.
Tamaate ñamb.
Ah, yow doo saa Touba.
Saa Touba.
Ah, xam nga yaa ngi ni bu xam nga
Mi ngi nii moo génnee Sonko kaso bi.
Sonko maa ko génne kaso bi, dama si dépensé 23 milliards, 23 millions.
Loolu doo ko laaj. Moo génne Sonko.
Waaye tax àndoog ñoom ci.
Moo ma jaaxal.
Li tax ànduma ak ñoom parce que bi ma leen xoolee Ñu am
Pastef la ñoom. ñoom Sonko nee na ku nekk yem sa bopp la.
Mais yow sëñ Sëñ Baara yow sëñ Baara temps yii nee woon nañ jëlee président Macky Sall, yow waxoo fi woon loolu.
Ñoom Pastef lañ demee.
Man maa génne.
Déedéet, ah, da nga ne nañ jëlee président Macky Sall mu indi ko ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Li nga waxoon temps yee waxoo ko fi woon.
Trayen.
Yow da ngay fàtte.
Bëgg Sëñ Tuubaa.
Bu dee ku wax wala ku la laaj bëggul Sëñ Tuuba, ah, yomb na.
Protocole bi nettali ñu nan la demee.
Protocole bi ni mu demee.
Bul yàq wax ji.
Dama dem si kilifa gi Sëriñ Muntaxa, yal na ko Yàlla yàggal.
Amiin yaa rabbi.
Mu yónni ma ci Macky Sall.
Ni la lan?
Ne ma pour ma dem si Macky Sall, ci laa woo Macky Sall téléphone. Ma woo Macky Sall, ma ne ko Macky Sall, Sëñ Muntaxa daf ma yónni si yow.
Moom mi ngi daw wax man yi ma ko posé yëpp da koo daw yow.
Bi ma ko waxee loolu Déglu ma, ci mbirum sëñ bi lañ nekk.
ko laaj.
Yaa ngi commencé.
Yaa sëñ Muntaxa.
Bi ma ko waxee loolu, Macky Sall gëmuma. Moo sëñ Bass Abdou Khadre naan ko sëñ Abdou Bara Dolly de moo ma woo, nee na sax wax na lii ne ma sëñ Tuubaa xam ma ko, est-ce que loolu dëgg la? Mu ne ko dëgg la.
Ñàkku taalibe dëgg la.
Loolu mooy ñàkk taalibe. Macky Sall dara talu bëggu sëñ Tuubaa. Non, Macky Sall, sëriñ Bass Abdou Khadre ne ko lim la wax lu leer la. Noonu la demee. Bi ma waxee loolu, moom Macky Sall mu woowaat ma ne ma man sax doon naa jéem a coytu di laaj ndax loolu dëgg la wala. Ma ne ko lan dëgg la? Mu ne ma ma wax, mu ne waaye ndekete dëgg la. Ma ne ko ah, kon nag ma doon jéem a lijjanti di enquête, man samay wax jot ki léegi nag ndax mën naa gisante ak Sonko wala mënuma gisante ak Macky woote Prison.
Ayca.
Dafa
Sëñ bi sa temps jeex na, ayca.
Bëggoo sëñ bi.
Ah.
Bëggoo sëñ bi.
Daa jeex nii.
Tàkk.
Moom dafa gàttal wax ji ba nga xamee ba waxu fi dara.
Jërëjëf, kon ñi ngi wax ni invité waat ñu suba. Ñëwee leeral.
Ah waaw, d'accord, jërëjëf sëñ bi.